Aleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Vidéo bi, ku ko gis dina la jaaxal, comme ñoom niñ koy waxee ci biir vidéo bi. Lii ku ko gis nee na bu mu la yéem, waaye wallahi lazim lii dafa yéeme. Waaye nag yéemewul fii ci Sénégal, waaye ku nekk beneen réew ngay gis lii ak ñu wax la li sabab lii, dina la yéem. Ndax dama xam ne armeel, mbokk yi, armeel fu ay néew tëdd, nga xamante ni foofu noonu day faral di am ay microbe, ndax foofu noonu ay sax dañ fay faral di nekk. Léegi ay nit ne ñoom dañ fay bërëngu, ndax lan? Benn ku ñuy wax wàll yi moom moo fi tëdd, koo xamante ne nañ benn sëriñ moom moo ko seexal, sëriñ bi si Bawol. Mbokk yi, sénégalais yi dof nañu, am na ci ñoo xamante ne dañoo dof, ndax ma bañ a wax ñëpp, ndax dama xam ne Yàlla subhaanahu wa taala, comme ni mu koy waxee, te daanaka sénégalais yépp a mokkal aaya boobu, wala xad karam naa bani aadama. Ñoom sax dañ koy woy. Yow Yàlla ne damaa teral doomu aadama, léegi mu teral ñu ba pare, après ñun ñuy doyadul suñu bopp. Yow deewoo, dara jotu la, yaa ngi dund, nga dem ci béréb boo xamante ni ay armeel la, di bërëngu ci suuf soosu nga xamante ni foofu milieu sax la, nga xamante ni sax yi dañ fa daanaka foofu la ñuy nekk. Nga dem foofu sol sa yére yu baax, dem di bërëngu foofu noonu, ne danga faa jubloo am lu baax, jëlee fa lu baax. Wallahi fii nii doo fi jëlee lu dul toroxtaange. Da ngay toroxal sa bopp ci jëmm. Beneen bi, mën nga toroxal sa bopp ci lan? Ci ay microbe. Naka noonu tam mën nga toroxal sa bopp ci meru Yàlla, ndax lii ngay def ni Yàlla sàkkuloowu la fi tiyaaba, Yàlla digalu la ko. Yàlla lim ñu digal ci armeel leer na. Armeel, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaari mbir moom moo tax ma tere woon naa leen ngeen ziyaare bàmmeel, waaye nag ñaari mbir moom moo tax mu autorisé leen ngeen koy ziyaare. Ñaar yooyu ban ak ban la? Benn bi muy fàttaliku dee, fàttaliku àllaaxira. Loolu moom moo tax nit ñi ñu koy sant pour muy ziyaare bàmmeel. Loolooy jubluwaay bi. Ñaareelu jubluwaay bi mooy lan? Mooy nga ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa tëdd. Ñaar yi dong moom mooy jubluwaayu dem ci armeel. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam autorisé ñu pour ñuy, yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moom moo tax pour mu autorisé ñu pour ñuy ziyaare bàmmeel. Ñaari mbir yooyu noonu gis nga ko. Sénégal fii dañuy def lenn, mooy dañuy tabax bàmmeel, te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tere tabax bàmmeel, yonent bi daf ko tere. Yematuñ ci foofu noonu, waaye ñuy ñëw naan dañuy bërëngu ci biir armeel bii nii. Léegi nañ ñëw ñu seetaan vidéo bi, suñu paree ñu xool ndaxam lii nii war naa tax cause bi ñu fi joxe, ndax war naa tax ñu fiy bërëngu.
Gis bu leen yéen fee la sa bitiwaar armeeru Medina yi. Waaw, fii nag benn kilifa bu mag moo fi tëdd. Barab bii nag sëñ Assane Salam moo ko feeñal, wàllu wi Yàlla boobu nga xam ne sëñ Tuubaa lu mu si yaxlu si la bokk. Moom de moo ñëw ba fii bërëngu ñaari yoon wala ni fii bërëngu ne wallaahi boo leen xamoon ku tëdd fii, saa yoo leen ñëwee di ngeen fi bërëngu. Kooku sëñ Assane Salam moo wax loolu. Borom yàgg naa feeñal ay barab, te bu leen fàtte ni wàllu wi Yàlla yu bëri ñëw nañ fi ba dem te kenn xamu leen. Moom nag loolu mooy Yàlla la si moom. Moo tax ngeen gis gaa yaa ngi doon gis nga tànk yi di bërëngu. Moom nag jotu woon a joxe tur kan moo tëdd fii. Essentiel moom lañ wax, loolu lañ mën a gëm. Moo tax ñun saa yu ñëwee liggéey ba pare yaay gis dañuy bërëngu, xam nga, ñaan suñu soxla, jóg dem.
Mbokk yi, gis ngeen xale yi de, ndeysaan, ay xale yu ndaw.
Fee la sa bitiwaar armeeru Medina yi.
Mbokk yi, gis ngeen ko de, ay xale yu ndaw, ndeysaan, jàngal nañ leen pas-pas bu bon. Mooy lan? Dem ci armeel naan da nga fay bërëngu, ba tax xale yi di ko def. Moo tax lii nii, képp koo xamante ni da nga koy seetaan ba pare ne kenn bu mu ci wax nañu maandu, yow naaféq nga, vraiment naaféq nga. Ndax damaa xam ne loo xamante ni day yóbbu nit safara, day yóbbu nit ci merug Yàlla. Ndax yii nii ñuy def yépp ay mooy Yàlla la, ay mooy Yàlla la. Yàlla subhaanahu wa taala daf ñoo toppaloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Képp ku ko toppul, képp ku ko toppul ci mooy Yàlla nga nekk. Moo tax Yàlla di wax naan wa man yaasillaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Mu ne képp koo xamante da ngaa mooy Yàlla, mooy yonentam, nee na da ngaa cànku cànku gu rëy.
Cànku gu rëy. Te mbokk, cànkute fi muy yóbbu borom moom mooy safara. Moo tax Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Moo tax bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ya mu doon ñaan, di ñaan Yàlla mu musal ko ci réer, ndax réer moom mooy waral yii nii. Vraiment réer mooy waral yii. Beneen bi mooy armeel yi léegi daanaka armeel yëpp a fees. Ñu xàll fi benn xàll bu yaatu, nekk benn nit moom moo fi tëdd. Pour lan? Ba pare nag di ko toppatoo, nit ñi naan dañ fay bërëngu. Xoolama lii. Léegi nag avec ça ñuy wax naan Sénégal diine gi fi nekk bu ko Yàlla xeebee perte. Kooku seen benn sëriñ moom moo ko waxoon, si sëriñ Tidiane yi. Diine gii kay Yàlla soxlawu ko. Vraiment Yàlla li mu soxla mooy diine gu sell, comme ni mu ko waxee, ala lillahi diinul xaalis. Yàlla nee na diine gu sell la soxla. Moo tax mu ñuy wax na wa maa umiru illa li yaabudullaha muxlisiina lahu diin. Mu ne digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma ba pare ngeen sellal diine gi. Kon Yàlla diine gu sell la soxla. Soxlawul diine goo xamante ni danga cee yokk, sos ci ay bidaa, ay bokkaale, ay lu nekk nga sos ko ci, loo rafetlu rek sos ko ci. Yàlla soxlawul diine boobu. Yàlla diine bi mu soxla mooy diine bi mu wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne al yawma akmaltu lakum diinakum, matal naa sama diine ci yéen. Kon matal na diine gi. Kon lan moo tax chaque jour rek ñu bëgg ay innovation, chaque jour ñu bëgg lu bees? Réew moo dem sufiyanke yàq nañ diine gi, rawatina nag fii Sénégal. Sénégal doo xàmme li fi yonent bi indi ak li fi yonent bi indiwul, ndax lépp lu fi yonent bi indi soppi nañ ko, rax ci ay loo xamante ni seen sëriñ si ñoom ñoo ko indi. Ba pare boo waxee ñuy jaay rëy làmmiñ, di jéem a xas sax léeg-léeg Arabie Saoudi. Te Arabie Saoudi, comme ni ñu seetaanee woon sànq vidéo bi Oustaz Omar Sall doon def, Arabie Saoudi mooy dëkk bi nga xamante ni fu ñu fi noddee ñëpp bàyyi lañ doon def dem julli ji, kenn dootul jaayate. Waaw, dëkk la boo xamante ni lañ fay topp Yàlla amul ci benn dëkk bu ñu fay toppee noonu Yàlla. Bokkaale Yàlla subhanahu wa taala dañ koy daw. Ak loo leen mënti waxal, ñoom du ñu waat ci nit, du ñu bokkaale Yàlla, duñ jëm ci bàmmeel di ko ñaan. Bañ ne ko boo demee seen bàmmeel yi, ñëpp ñi am alal, ki nekkoon borom xam-xam, ki ñàkk, ñëpp ñoom ñooy nuroo bàmmeel. Ñëpp ñëpp dañ leen di maasale, ñoom ñooy nuroo bàmmeel. Kenn du fa tabax kenn benn bàmmeel, kenn du ko fa tabax. Waaye fii Sénégal démb ndeysaan damaa dem benn rob, mbokk boobu Yàlla na ko Yàlla yërëm, mais rob bi ma dem noonu maa ngi gis bàmmeel yi ña ngi ko tabax. Ma fekk fa sax benn maçon boo xamante ni lu muy defar mooy espèce su zinc lay defar. Laa ilaha illallah. Dindi benn xàll ba pare léegi après ne yow da nga koy zinc. Maa ngi ko fekk mi ngi daaj bant yi. Loolu ñi nga xamante ne ñoo demoon ci rob bi, bu ñu déggee li may wax dinañ ko seede. Ñu ngi ko fekk foofu noonu muy defar bant yi fi nga xamante ni zinc yi fa lay tegu. Xoolal ma googu réer, xoolal ma googu réer. Armeel yi mi nga xata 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 xat, nga jël ci benn espace boo xamante ni kenn nit dong moom moo fa tëdd, wala nga dagg benn espace boo xamante ni pour naan sa njaboot ak yu demee noonu. Loolu mooy lan? Loolu ban diine la? Fan la ko Yàlla jàngale? Fan la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale? Te boo waxee ñuy jaay rëy làmmiñ. Ñeneen ñi moom li ñuy def mooy tabax bàmmeel bi def ko bërëbu sànneekaay xaalis pour wut xaalis. Ndax néew moom soxlawul xaalis. Néew, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu waxoon rek, xabru moom ñaari kër la: benn mu nekk kër ci këru àjjana yi, benn mu nekk xur ci xuru safara yi. Mais ne léegi ku nekk àjjana moom lu muy doyee xaalis? Xaalis bi ñu fay sànni. Ku nekk biir safara lan la ko xaalis di jëriñ? Lan la koy jëriñ? Ñoom des fois dañuy lor sax néew yi, vraiment dañuy lor néew yi. Ndax nit bu fekkee ne da nga ko tabaxal, taaralal ko bàmmeelam ba mu rafet a rafet a rafet, nit ki bu ba ñëwee sax xelam mën naa bañ a nekk sax te di ko ñaanal, mën na xintewoo taar yi nga xamante ne moom moo fa nekk, karo yi, marbre bi yiñ ci def yu rafet ak yu demee noonu. Mën na nekk di xalaat yooyu noonu ba sax la mu waroon a ñaanal kooku du ko ñaanal. Gis nga ko. Beneen bi mooy sénégalais moom, seen sëriñ si moom amuñu sens. Li ñuy faral di wax rek, li tax amuñu sens mooy ku ci dee dañuy wax naan Yàlla na Yàlla taas ñu ci barke, mel ni que ne ku la wax ne daa am barke nga war ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye loolu sax boo ko defee, boo moytul ñu ne yow da ngay diingat. Boo ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu ne da ngay diingat, kii ni Yàlla yërëm na ko, texe na, nangam nangam yu demee noonu, ba dox ba tax doo ko ñaanal.
Wala léeg-léeg am na benn phénomène boo xamante ne maa ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, mu nekk lu bon, lu ñaaw. Nit gaañu ngay bind RIP, RIP. Pourquoi RIP? Doo bind Yàlla na ko Yàlla yërëm, rahimahullah, ah, wala Yàlla na ko Yàlla jéggal, wala Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci kawam, ah, Yàlla na ko Yàlla yërëm, genre yooyu noonu. Ñaan wi am solo nekk fi, ngay ñëw naan RIP. Yàlla nañ Yàlla musal ci réer ak toppandoo.